Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Muslimun al muminun, fa salaamun asna wa tahiyatul husna yaumu janaba ahbabina allazina qatanu UK, hum ahlul xidmati Charitable Foundation bi qiyadati Alhaji Tafsir Kamara al marhum. Hum allazina yubsiluna amwalahum wa yusaahiduna maa alfuqaraa wal masakin fi iftaari Ramadan. Nasalullaha tabaraka wa taala an yaxfasakum wa kullu man mahakum wa kullu man taxallaqa bi asyaalikum wa jamaa allahu samlakum wa baraka allahu fi harakatikum. Mbokk yi, dafa am benn mbooloo mu nekk UK, ñu yónnee woon fi ay enveloppe ne nañ ko def iftaar. Iftaar mooy dogal miskin yi, su fekkee ne togg nañ ko ay ñam joxe ko, waaye buñ ko defee ci enveloppe itam séddale ko. Ñu ngi leen di sant ci loola, di leen ci gërëm ci taxaw gi ñuy taxaw pour dimbalante.